Situation Déthié Fall. Topp naa seeni ay démarches politiques depuis la création de la coalition Yewwi Askan Wi. La ma ci doon dénoncé, dénoncé naa ko. La ma ci wóoluwul woon, wax naa ko. Te ba ma ko wóoluwul ba wax ko itam, ñi mu arrangé wu dañu ma saaga, grawul. Ba ñu génnee ci élection présidentielle yi, pareil. Bi ñuy créer beneen coalition itam, pareil. Saa boo ci joxee sa xalaat, li ngay dund xam nga ko. Des fois ñi la gën a jige ñoo lay exposé ci pénc mi, yendoo la saaga. Ñi nga gën a jige ñoo lay exposé, yendoo la saaga. Te li nga ci xam bi lay xamuñu ko, te li nga ciy wax kenn du ko dindi. Malheureusement nga dem ba mujj da nga koy jàngate naneen. Léegi question ngay posé: bi Déthié Fall di créer parti politique, kan moo ko utal ay kayitam?
Ndax du boppam.
Kenn. Bi muy def ay déplacement am di voyager, kan moo ko jëndal billet d'avion?
Boppam.
Kenn. Buy organiser ay conférence di wax ak askan wi, kan moo koy fayal salle, wutal ko sonorisation? Personne. Kan moo mës a taxaw ni maa fayal Déthié Fall siège partem?
Gisaguñu ko.
Kenn. La muy wax askan wi bu doyul askan wi, ñan ñoo koy sanctionné? Askan wi.
Askan bi.
Ba muy jël décision di bokk coalition Yewwi Askan Wi, ku ko waxoon? Kenn. Ba muy jël décision di bokk coalition Sàmm Sa Kàddu, ku ko defaloon choix bi?
Boppam.
Kenn.
Ak peut-être ak ay
Bi mu jëlee itam décision dem rencontrer Ousmane Sonko di jël choix wam, pour kan la? Kenn. Waaye nañu bàyyi jàmbur. Bu fekkente ni bii la mu def moom moo ko arrangé, noonu la ko bëggee, nañ ko bàyyi. Parce que fii nag réew mi di coow li bëri bëri ci wàllu politique, ndabal ceeb bu ñu tiim la, ku tibb foo jëmee?
Sa bopp.
Sa gémmañ. Ku tibb sa gémmañ nga jëmee. Est-ce que dafa wor? Am na ñu koy wax nu nekk, mën nañ ko traité. Waaw, fu mu jëm, xanaa du ay nit ñoo fa nekk?
Ah, bien sûr.
Fa mu jógee itam, xanaa du ay nit ñoo fa nekk?
Bien sûr.
D'accord. Am na benn baat boo xam ne ñu ngi ko jëkk commencé remarquer ci nguuru Abdoulaye Wade, muy transhumance politique. Ñu validé woon ko, nanguloon ko ñi ko doon def jamono jooju. Day def meeting de ralliement, sii woon na lool. Ñun ñu ko doon couvrir bi ñu nekkee ay ndaw, ay jeunes reporters. Diw moo leen di woo ci meeting de ralliement bi nga xam ne moom lay def, day dem ci PDS. Loolu dema dem ba yàgg, bi PDS daanoo, am ñu xemmem continuer collaborer ak Macky Sall, ñu commencé daganal loolu. Souleymane Ndéné Ndiaye moo jëkk a taxaw publiquement. Damay wax ba tey conséquence su libéraux yi li ñu bàyyi ci réew mi. Lu fi dagan ñoo fi daganal, lu fi araam ñoo fi araamal. Ñoom ñoo jëkk a accepté transhumance politique, di jóge ci parti bi di dem ci parti bi, di nangu di dalal ay gan, di yaatal seen base politique. Et ñoom après ñoo jëkk a taxaw ni aussi ku def loolu dañ laa war a rey. Souleymane Ndéné Ndiaye, baat bu mu utilisé, dañ la war a fusiller, dañ la war a taxawal dóor la bal nga daan. Baat boobu la utilisé woon. Et pourtant finalement dafa coopérer ak Macky Sall, il a travaillé avec Macky Sall ba am nomination. Si xam nga doo comprendre libéraux yi ni ñuy doxee. Kon bu ñu demee ci wàllu politique, nit def choix am, mën nga ko jàngat nu mu la neexee, mën nga bañ a ànd ak moom, mais am na foo xam ne itam yeggu fa. Parce que it nag moomoo ko. Tey su ma taxawee Déthié Fall, li nga def dafa ñaaw, li nga def tegoo ko fenn. Est-ce que man mus naa contribuer benn yoon ci doxalinu parti politique bu Déthié Fall? Non. Est-ce que mus naa jël programme am détaillé ko pour dimbali ko au moins ci côté communication? Non. Donc am na fu ma war a yem ci bu fekkente ni bii dama àndul ak moom ci décision bu mu jël. Et bu ñuy wax ci wàllu politique nag, purement politique. Maintenant ñu génn ci affaire sentiment xëy na ak jugement personnel, mais ñu wax purement politique. Khalifa, lan moo sabab costeg boobule coalition Déthié Fall génn? Lan moo sabab ñu sos ko? Nan lañu ko sosee? Luy jubluwaay bi?
Ay question.
Pourquoi le nom? Pourquoi numéro 2 nekk tête de liste? Pourquoi, pourquoi? Alors laataa Déthié Fall di jël décision dem ci Ousmane Sonko, pourtant y avait am na yeneen, amoon na yeneen leader yu kontaanul woon ci composition yi ba naroon a gedd. Ñu étouffé ko, mais teewul information la, nit ñi jot nañu ci.
Lan moo nar a xewaat après itam? Am na lu commencé seen lu nit ñi jot nañu ko. Xëy na dañuy xaar ba ñuy def loolu oser comme def comme li Déthié Fall def. C'est vrai que charge bu diis la, mais courage la. Bu fekkee nag jugement personnel nga xam ne man je donne mon avis maintenant, loo xam ni nekkatul analyse bu ñuy def ci wàllu politique, nekkatul appréciation bi may am ci li ñenn ñi di wax. Mais man personnellement laay wax, personnellement li ma concerné, kenn du dugg ci gaal ba digg géej nga tëb. Loolu benn la. Pourquoi Déthié yeex def comme ni Malick Gakou defoon? Daf leen doon bàyyi pour ñu doxal ba départ ci yoon ba noppi. Kon wóorul woon au début ànd ak ñoom ci metti metti bi pour encaisser, wala ndax dafa dem ba xam ni fii moo gën? Autant des questions. Est-ce que moment bi mu ko defee itam bokkoon ci coalition ba noppi?
Génnaat ci.
Rafet na. Loolu ay question la yoo xamante ni bii xëy na ku nekk mën nga am nu la neex nga jàngate ko noonu. Mais de toute façon lépp dafay dellu si waat ci ni kenn contribué wul ci bi muy créer partem, bi muy ut doxalinu partem ci wàllu politique. Et puis magum jëmm la boo xamante ni bii bokkoon na ci élection présidentielle yi la ñu weesu, maanaam bu gagné woon kon mun naa jiite Sénégal. Am na xam-xam bi ak capacité bi, compétence bi, comme ni ko ñeneen ay nattangoom amee. Kon ku toll noonu bàyyi booy jàngat ci ni muy doxale ay yëfam, da nga ci war a am foo ci yam nag quand même. Bu fekkoonte woon ni ci biir coalition bi, wax naa ci, joxe naa ci sama xalaat. Muy kenn du dem ba ci digg géej nga tëb bàyyi gaal gi nga nekkoon. Foofu laa ci mën a yem. Mais la nga def du dëgg, du yoon, te mu yor partem itam da ngay exagérer. Parce que moom moom partem, ku ko neex lay àndal, moom moom partem, fu ko neex lay jëm, moomam jëmmam. Wax dëgg Yàlla, boo contribué wul nag ci li tabax dund nit ki, ci li tabax ay instruments am ci wàllu politique, mun nga jàngat ci wàllu politique, mais mënoo def jugement de valeur. Parce que itam bu boobaa da ngay exagérer, parce que li nga def, est-ce que yow tam sañ nga ko? Li ngay commenter aussi, est-ce que sañ nga ko? Donc moom magum jëmm la, vacciné miir, jël na décision, nañu ko respecter décision. Waxtu bi mu ko defee, est-ce que baax na wala baaxul, mun na nekk question. Ñi mu àndaloon fi mu leen bàyyee, baax na wala baaxul, mun na nekk question. Mais quant à li mu def waru koo def, def benn jugement boo xam ne pour moom personnellement li mu def waru koo def, loolu laneen la. Parce que moom parti politique am, ku ko neex lay àndal.